Maaleykum mbokki internet Ndondol Actu, ñu leen di jaajëfal kenn ku ne ci turam ak santam, di leen fàttali leen nag ne leen ñi ngi fii toujours Ndondol pour votre service, di leen dégtal xibaar yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Ndondol ak li ko wër. Kenn umpalewul jamono ji ay fan a ngi nii ci ginnaaw boobu ba léegi tailleuru Ndondol yi nga xam ne ñoo formé GIE bi ñu tuddee GIE bi nu mu tuddati?
GIE des tailleurs.
GIE des tailleurs bu Ndondol. Donc mooy dindi keesam, dindi ci xaalisam, dindi ci léppam, boole ko jël seeni machine indi ci biir salle bi nga xam ne moo nekk ci commune bi, commencé jënd ay bagages. Fekk nag ay bonne volonté yu Ndondol jiitu nañ ci, fekk leen si ñu mën a ñëw ay ka masque yoo xam ne xëy na dinañ ko mën a profité loo ñi nga xam ne ñooy population Ndondol. Ñu jàkkaarloo ak Badara Diagne. Badara, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ginnaaw boo présenté woo, ñu bëggoon nga defal ñu le bilan de tout ce qui s'est passé aujourd'hui, ndax gis nañu ne ànd nañ dugg mboolem gox yeeg goxaat yi ngir mën a séddale ay masques.
Salaamaaleykum mbokki Ndondol, salaamaaleykum mbokki àdduna. Comme ni nga ko waxee, effectivement noonu la demee tamit. Ñun l'association des tailleurs de Ndondol dañu kii yoon comme sama premier passage ci Ndondol Actu rek, ma koy remercier aussi moom tamit de passage. Comme ni ma ko waxee woon foofu rek, mooy que ni association bi ñoom ñoo jëg boole seeni doole, boole seeni am-am, boole seen matériel, ne pourquoi pas mënuñu participer ci xeex bi nga xamante ne bii le monde entier fi mu toll nii ñu ngi koy xeex à leur niveau et à leur moyen. Ñun GIE bi ñu dajale woon ci sunu keesu bopp, am luñ ci déparé woon. Ginnaaw nit ki booy def lu baax, Yàlla moom mooy ñëw. Ay doomu Ndondol yoo xamante bi ñu ngi dëkk Ndondol, des personnes volontaires yëkkatiwaat seen alal tamit ñëw ne dinañ leen dooleel, fekk si aussi tam également monsieur le maire moom tamit ma koy nuyu de passage, moom tamit vraiment itam ci geste bu rafet bi nga xamante bi tamit moom def na ko, parce que moom tam vraiment contribuer na également yi tamit libéré nañu salle de réunion bi nga xamante ne bi moo nekk ci mairie bi, ñu nekk fi aussi tamit di fi liggéey. Di remercier waale aussi tamit bépp doomu Ndondol bu nga xamante ne bii sa dërëm jot ñëw na fi, wala sa ñaan ñëw na ci, wala sa xel mu rafet également yi tamit ñëw na fi. Xëy na dëkk moom noonu rek lay mën, noonu lay mën a demee. Ñii dañuy am seen doole ñëw, ñii am seen koom-koom ñëw, ñii am seen xalaat bu rafet ñëw. Ci gàttal daal, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp ci côté boobu.
Voilà Badara, ñu gis ne am na sortie bu njëkk boo xam ne jot la ngeen ko amal sànq, dugg yenn ci village yi. Ndax mën nga dellu si ci li nga xam ne mooy loo bi ngeen jot a ñëw te baaxi ko waa dëkk bi?
Effectivement monsieur Dione, tey bi ñu xëyee jot nañu distribuer Ndondol Wolof, dugal nañ fa 318 masques pour Ndondol Wolof. Également Ndondol Sessène dugal nañ fa 323 masques. Ndondol Nguy dugal nañ fa 350 masques. Village de Ndék dugal nañ fa également 174 masques. Njemaan dugal nañ fa 259 masques. Fii nu mu tuddati encore, commune bi dugal nañ fa 50 masques. Poste de santé dugal nañ fa moom tamit 50 masques. Nu attention, waa marché aussi tamit dugal nañ fa itam également 50 masques. Au total mu doon 916 masques yoo xamante ne bii tey jii distribué nañ ko.
Donc je rectifie, c'est pas 916 mais 1916.
1916, autant pour moi.
Voilà.
1916 ah.
Voilà Badara, ñu gis ne 1916 masques jot ngeen ko mën a confectionner, distribuer ko.
1916 masques.
Boo xoolee quatre chefs de quartier la.
Quatre chefs de quartier.
Voilà, mu mel ni kon dese nga 12. Badara, d'après li nga yor comme koom-koom, njort nga ne di nga mën a defar yeneen yoo xam ne dina mote yi des?
Bon, bref, boobu tamit en tout cas am na tuuti matériel boo xamante ne bii des na fi. Boobu ñu ngi koy aussi jéem a continuer confectionner en attendant xëy na peut-être di woo aussi tamit yeneen bonne volonté yoo xamante ne bii xëy na peut-être ñu ngi ci yoon bi di ñëw te egseeguñu. Léegi comme que affaire bi tam moom taxawul xaarul li tamit, bon, dañuy continuer rek sunu action ba fu sunu doole yem aussi tamit ñu taxaw.
Voilà, boo demee ñi nga xam ne ñooy seetaan Ndondol Actu te Yàlla dogal ñuy dégg ñu ne diw participé na, diw participé na. Dana leer, dana leer, dana maanaam neex lool mu leer seeni nopp ne temps ngeen déparé ak fi ngeen toll. Maanaam ñaata ci xaalis moom nga nekk di liggéeyee jamono jooju? Ginnaaw bu ci boole sa kees, mais li nga xam ne moom la bonne volonté yi participé.
Waaw, bon, pour commencer, bi premier jour bi ñu lancé opération bi, monsieur le maire ci boppam joxe na fi une contribution de 100 000 francs. Après.
Pape Dior.
Pape Dior, le plus connu sous le nom de Cheikh Sène, moom tamit joxe na fi une somme de 50 000 francs. Déthié Gningue Nguy.
Président ODCAV.
Président ODCAV, moom tamit ñëw na fi ak benn enveloppe bu 20 000 francs. Daayira Massalikul Jinaan bu Mbombay, moom itamit également ñëw na fi ak benn contribution bu 150 000 francs. Cheikh Gningue bu Nguy, moom tamit également ñëw na fi moom tamit ak 50 000 francs.
Voilà, pour mu appuyer la foofu, jàppale la ci message bi nga xam ne moom ngay lancé personnellement, bàyyi ma def ko. Boo xoolee Ndondol jamono ji, li fi ne ci ay cadre bëri na torop, macha Allah. Donc ku ne Ndondol rek, bu fekkee Yàlla dagal fa dogal nga génn tudd sa bopp, sa dëkk foofu, day mel ni sax bu fekkoon da nga tuuti sax dañ lay réyal. Lu tax? Parce que li fi Yàlla dogal la. Ñu muy ñuy woo nag mbooleem askanu Ndondol, kenn ku ci ne xam nañu fa nga mënee, la nga xam ak fa nga xam ne fa la la Yàlla joxe. Ñuy woo ñëpp, lu ci waaye def du sa bopp nga ko defal, je veux dire defaloo ko keneen, sa bopp nga ko defal. Maanaam askanu Ndondol, population bi nga xam ne fi nga juddoo, yaroo fi, jànge fi ba tekkee fi, kon kooku loo ko mënalut nag, dama jàpp ne boo ko mënalee keneen yaa ngi perte. Badara, sa baat bu mujj.
Waaw, baat bu mujj bi mooy li nga wax rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te encore une fois di tàllal sunuy loxo yi tamit ñëpp koo xamante bi xalaat nga ne mool bi tabax Ndondol, sa loxo suuf wala sa loxo ciment mu ngi ci, ñu ngi lay xaar.
Ñu lay jaajëfal.